Noo ngi sant Yàlla ci may gim nu may nu fekkewaat bis bu tedd bii, tey ñaanal ñi jiitu Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Nun ñi fi desandi, Yàlla tënk ñu ak njub ba keroog ñu leen di fekki, Yàlla na yeex. Kon ci turu sunu kilifa, sunu bunt ci Cheikhul Xadim, Sëriñ Xaadim Mbàkke Muhammad, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Ci la nuy jottali yónnent bi mu jëm ci bokki taalibe yépp ak mbokki jullit yépp ak dëkkandoo yi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne màggal guddik ñëw àddunaam moom la ñuy moonu dajale fii, di yeesal pas-pasam ak jaayantem ak cantam ci Cheikhuna Ahmadul Xadim, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Sëriñ bi nee na kenn ku nekk ci yéen mi ngi lay nuyu, di la balu àq, di la masaw te di la jaajëfal, di yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaar di ko tekki loxol jëwriñu Sëriñ Touba tey ci kaw suuf, muy fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sa borom mu dolli ko wér ak gudd fan ba mboolem naal yi mu naalal Cheikhuna Ahmadul Xadim mu mottali ko te bu gestoo gis nu. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy teg way juróom bu baax wa kilifaam ga nga xam ne moo toog jotaay bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha, muy sëriñ Ahmadul Muxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mooy ko wér. Sëriñ bi nee na mi ngi ci teg way juróom bu baax wa ca Taif, te toog jotaayub sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, muy sëriñ Abdourahman, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te loolu ko dëgëral. Sëriñ wax na ne mi ngi ciy teg kilifaam magam mi nga xam ne moo toog jotaayu sëriñ Mouhamed Mbacke Taif, muy sëriñ Moustapha Mbacke lu mu niboo ji, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ak a ziyaare kilifaam yu baax yi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk bi, te buñ ci tuddee sëriñ Mahmoudan Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada ak njabootuk sëriñ Baara, ñu yóbbaale ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal uxwatul islaami bi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ak di ziyaar bokkam yu baax yi nga xam ne at mu nekk dañuy dagg seen yitte yépp ànd ak moom bis bi. Ka ca njëkk mooy waajuram Cheikh Abdourahman mi nga xam ne moo ne ci boppu liggéey bu rëy bii muy wilaaya bi, te sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma doon président bi. Sëriñ Abdourahman yebal na fi délégation bu am solo, ku ko jiite mooy ab taawam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Mu ànd ak délégation bu am solo muy sëriñ Gade Sall di secrétaire général de fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. Ànd ak sëriñ Mouhamadul Mamoun Diop, ànd ak sëriñ Ibra Kane ak mbooloo mu takku. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, di nuyu bu baax ak a sant bokkam yu baax yi toog, ñu mën cee tudd sëriñ Mbacké Madina mi nga xam ne digganteem ak moom yàgg na lool. Ñu ngi koy sant Mbacké di ko gërëm te di ko ñaanal gudd fan ak wér, nu yàgg ànd jotaay bi dal ci ngërëmal Cheikhul Khadim. Di nuyu bu baax bokkam yu baax yi ba tey, ñu man cee lim way juram sëriñ Hassan Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, fi la yenn mboog njaboot gi yépp. Di ci nuyu sëriñ Basiiru Mbacké moom sëriñ Ahmed moom Cheikh Mouhamadul Amin, waaye di ziyaare bu baax ak nuyu njabootu boppam sëriñ Jili Njaay moom soxna May moom sëriñ Cheikh Fatma, sëriñ Jili Njaay moom sëriñ Baara Sidi nga xam ne ci keppaaram na sëriñ bi dafa lépp, sëriñ Cheikhouna Sylla moom soxna moom i Fall sëtub Cheikh Mouhamadoul Moustapha, sëriñ Khalil Gueye moom soxna May mënatu bintu Cheikh Mouhamadoul Moustapha, sëriñ Modlo moom sëñ Modlo Mberi di mbokk di taalibe di lépp. Sëriñ baa ngi nuyu ak ziyaare mboolem mbokki boppam yi ak mbokki pas-pas yi. Ñamu ci jiital mooy Daayira bi nga xam ne ñoom la àndal di liggéeyal Yàlla, muy waa section Louga, wilaya femme, wilaya jeune, Xidmatul Xadim, ànd liggéeyal sëriñ bi, daaira Ndar, Touba, Dakar, ak ñi nga xam ne ñooy tool àllarba yi ak mboolem jëwriñ ji ko jiite. Bu ma ko doon lim dinaa fi yàgg lool. Pas-pas ba ñu ànd ba seen maam ya ànd woon ak seen ak sëriñ bi ba tey moom la ñu yeesal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan ñu yàgg ànd ak moom bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu njabootug boppam, di njabootug Alaaji Njaga Njaay Njare Tuubaa Njaay, di woon way juram, di woon léppam. Sëriñ Cheikh Abdou Ndiaye, mention spéciale, taxawaayam ci sëriñ bi ak ci njaboot gi ñëpp gis nañu ko, moo ay bokkam ak i bokki taalibeem. Sëriñ baa ngi koy nuyu te di ko sant, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk. Sëriñ baa ngi nuyu ak di sant mbokkum boppam, di taxaw taxawaay bu am solo ci bis bi te yàgg koo def lool, muy Mouhamadul Moustapha Diop moom Basiru Sidi Rakki. Yàlla na ko Yàlla sàmm te dooleel ko. Sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootug maam Amadou ma xurija gépp ak lépp lu ak fuñ ci mën a bokke, ñoom ñëpp mi ngi leen di sant, ndax dañoo jaay bokkook deret gi ànd ak moom ci pas-pas ngir liggéeyal Sëriñ Touba. Nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Sëriñ bi nee na mi ngi sant waa kër Maajoor yépp, mboolem mbokki soxna Njóoba ci meen ak ci geño maa jojolo bi Njaay Biram Yaasin Coro Masamba lu mu fal jaw ba day colo bu mu guraan day colo gànkim reme day colo basin suur. Sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootu boppam gii ne ci wanag wi, muy soxna Maam Faati, soxna Sukayna ak sunu yaay soxna Maam Faati Jaxate. Di sant njabootuk soxna May gépp ak lu sëriñ Cheikh jaboote, ndax at mu nekk dañuy bàyyi seen yitte ànd ak moom. Di sant magam, di xaritam, di léppam, muy soxna Seyna bu Mbàkke bintu sëriñ Abdul Fatah Gaynde Fatma. Na mu ko defe woon daaw noonu la ko defe waat ren, ànd ak borom këram ñëw ànd ak moom bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant dëkkandoo yi, xarit yi, am di jàmm yi, taalibe yi ak nu ñu mën a jàppe ci liggéey bi. Mi ngi ñaan Yàlla mi tax nuy def lii, Yàlla na leen fay ngën gi fay bi jaay yi Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nee na mi ngi sant jànkati xasiida yi, jànkatu alxuraan yi, daaray kaamil yi nga xam ne ba weer wi teroo ba léegi mook ñoom noo ànd bis bi. Ñi nga xam ne ñoo yore logistique bi, yor transport, gis ngeen bâche yi ak sonorisation bi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla fay jëf ju rëy ji. Kon bu fekkee aw ma lu ma bàyyi, sëñ Xaadim nga contrôle ma ko, nu ñëw ci rek njëkkante ak waxtu wi, dénkaan yi nga xam ne sëriñ bi daf nuy faral di nu ko dénk ci bés bii nga xam ne c'est l'anniversaire du meilleur des créatures, xaatimu nabiyina wa imaamil mursalina, kasa maam ju baax ja ni huwa lahu dahra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukni. Sëriñ bi nee na recommandation yi muy ndigal la ca jiitu mooy nanu xam li nu andi àdduna te bàyyi ñu fi, muy wa maa xalaqtal insa wal jinna illa li yaabuduni. Sëriñ bi nee na noonu sax ci jaamu Yàlla te laat nu koy def nu xam la nga xam ne mooy sunu fardul ayni, la ca sunu borom digle, li ci farate ak li ci sunna ñu ràññee ko. Kon nanu jaamu Yàlla ci jiital ci xam-xam. Sëriñ bi nee na nanu góorgóorlu ci sunu taalibe te fonk ko, ndax mooy sunu pas-pas, te pas-pas kenn du ko foye. Sëriñ bi nee na nanu góorgóorlu ci ak taalibe te yar ci njaboot gi, nàmpatal leen ci. Sëriñ bi nee na mi ngi dénk ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu, nangoo jàng, ñi ci liggéey ñu nangoo liggéey, ndax dara daqul am sa soxla fajal ko sa bopp, bañ a tàllal sa loxo kenn. Sëriñ bi nee na ginnaaw ba ñu jàngalee ndaw ñi nañu leen yar, ndax xam-xam bu àndul ak yar du jariñ boroom. Sëriñ bi nee na xale yi mi ngi leen di dénk, rawatina fii jamono toll ak ndëgg sërëx ya ca nekk, ñu moytu réseaux sociaux yi, ndax day lu ñaaw kenn du ko partagé, luy yët fitna kenn du ko partagé. Kon sëriñ bi nee na nu góor góorlu ci loolu te.
Te moytu ko. Nañu xool nag li nga xam ne moo ci njariñ, mooy luñ cay jànge, moo xam mujj na ci internet bi, ndax am na ay inconvénients, am na ay avantages. Nanu fexe ba li ëpp ci sunu jëfandiku, buñ ko mënee mu nekk ay avantages yi kese. Kon nanu moytu demale bi ak fekkale bi, ndax réeroo rek lay jur ak i ñaaw ñaaw, te innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na nu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moo tax sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma maamam taxawlu liggéey bu am solo bii, te mooy daaira, mooy ittihad, mooy li nga xam ne mooy une solidarité agissante, jàppalante, dimbalante, suturaalante, lu waay yee ëppale moromam mu dimbali ko ca te jëmm Yàlla ji rekk tax. Sëriñ bi nee na ndaw ñi nañu nungoo am kilifa te nangoo liggéey, ñu ci tollu jàng ñu góorgóorlu ci njàngin. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali soxna yi ñu góorgóorlu, ñi ci am ay borom kër ñu jàpp seen borom kër te xam ne jigéen kët bu taxawee ci jaamu Yàlla gu set wecc, bu ko borom këram gërëmee kenn mënul dox diggante ak aljanna. Ñi nga xam ne toll amaguñu te eggaguñu ci sëy, nañu sàmm seen bopp, ndax nit amul lu dul jëmmam, rawatina soxna, ndax mooy ndabal Yàlla li muy jaarale xewalem yépp. Kon soxna yi nga xam ne tollaguñ ci am borom kër nañu sàmm. Xale yu góor yi nga xam ne dañu toll ci waxambaane te denc guñu, nañu sàmm seen bopp, ndax képp ku jox Yàlla sag ndaw sag mag dana la ko teel. Sëriñ bi nee na nu gën a góorgóorlu ci sàmmalante sunuy der, ndax yoon salaam wax na ne jullit bu nekk war ngaa fexe ba sa moromum jullit mucc ci sa làmmiñ, mucc ci sa loxo, mucc ci sa pexe. Nee na nu jëmbat ak bëggante ak fokkante ci biir te góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Bokk yi, yónnent bi gënoon naa yaatu, gënoon naa rafet, waaye dama doon rek ab làmmiñu sang bu tedd bii ma jox charge bu diis bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, defal nag ma loolu sama waxi boppam mention spéciale comité d'organisation bi nga xam ne ak waa wilaya bi nga xam ne waaye en ligne ñoo yore liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla lépp luñ ci war a def muy commission culturelle, commission organisation, rafet na lool. Sëriñ Khadim Diop, Cheikh Mouhamadoul Bachir, sëriñ Mbacke Mouhamad Lo, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan képp ku fi ñëw, aajo joo fi andi Yàlla na ko Yàlla faj. Mi ngi ñaan Yàlla bu mu doon sunu mujj gi daje. Sëriñ baa ngi sàkku tam ngeen ñaanal ko liggéey bii Yàlla teg fi kanamam, mu matale ko te ànd ko ak yéen ci am ci ngërëmul Cheikhul Khadim, te luñ ci am bokk ak jullit yëpp. Kon foofu la ñuy tënke kàddu yi. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitam rabbina wa salliyan ala nabii wa sallimi waqdi bihajati kulli muslimi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.